Kàddu daal.
Déggoo nañ ci ay kàddu te tënk nañ tamit. Liñ mujjee tënk mooy ñoo am suñu membre lu mu tolloo six personnes yoo xamante jàppoon nañ leen ci manifestation yi. Liñ njëkk a demandé mooy ñooñu ñu libéré leen immédiatement. Président AFTU muy Mbaye Amar moom nee na nañ ko bàyyi ci loxoom. Directeur du transport terrestre Omar Gueye mu ne na ko gérer. Kon loolu moom suñu xel dal na. Waaw, xam nañ ko. Li reste daal mooy ñi xamal Sénégal yëpp nag ku bugg a xëy mu nga génn ci jàmm ne levé nañ mot de grève bi, incha Allah dañuy reprendre liggéey bi.
Aja, le député du peuple Yacine boo ja, il faut mu jaxase la Sénégalais yi. Aja, le député du peuple, gis nga démb seq nañu waxtaan ñoom liggéeykat yu AFTU yi. Finalement ab protocole def nañu ko, xaatim nañu ko. Ñenn nee nañ dinañ leen defal contrat ba noppi juróom benn yi ñu si jàppoon ñu bàyyi leen.
Ah waaw, loolu moo jaadu. Man dama ci ànd comme nangu nañu ni bàyyi nañu, jàppoon nañu juróom benn, alors dañu ko miimoon. Nangu nañu ni amuñu woon contrat. Te xam nañu ni même ci seeni ay kilifa ci transporteurs yi am na ñoo xam ni wax nañu ni bis bii mënul woon a ñàkk. Kon faaw ñu utal ay contrat. Tant mieux bu fekkee juboo nañu. Mais surtout ñu arrêté ñoom transporteurs yi vidéo yi ñuy tas. Day gën a xajamal diggante bi. Ci yenn benn benn défaillant yi doon liggéey. Seeni nattangoo songu leen. Loolu jëkkewul tey te dafa mës a am ci histoire Sénégal ak bitim réew foo mës di dem. Grève boobu mës a gis défaillant ba du am jàmm. Et loolu mooy réalité bi. Comme jubóo nañu nag, tant mieux, nañ fexe ba ñoom ñu joxe exemple ci liggéeykatu Sénégal di gis boppam ci la muy liggéey. Au moins benn petit salaire 150 000 gaynde. Mais 100 000 francs ak fi Sénégal toll, li kilo ceeb di jar léegi.
Location nu mu cher.
Li litre diw di jar léegi, location li muy jar léegi. Mais 100 000 francs du salaire. Gouvernement bu Sénégal moo la gën a xam ni war naa soppi convention collective yépp. 20 000 moo dul salaire boo jëndee saako ceeb ak keesu diw mu jeex. Te léegi nii école publique bi baaxatul. Nga bëgg am ñaari doom yooyu fayal école privée. Ñoom nañu joxe exemple jëkk doon ñuy soppi salaire liggéeykat ndax Yàlla.
Lu am solo nga wax, Birahim Touré, ñaxtu ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi, finalement am nañ solution.
Mais am nañ solution, mais xam nga boo xoolee seen protocole d'accord bi nga xam ne signé nañu ko, mooy dafa am ñaari poñ yoo xam ne moom laa retenir, mooy dañu leen nangul liberté syndicale, mais waruñu leen sax nangul liberté syndicale. C'est un droit.
C'est un droit.
Liberté syndicale, muy ñaxtukat bi, muy le travailleur de Dakar Dem Dikk, muy le travailleur AFTU, muy journaliste, muy feneen ak feneen.
Liggéeykat.
Mais Organisation internationale du travail moo permettre à tout travailleur de pouvoir s'associer, de pouvoir nu ñu koy wetee, nekk ci benn kuréel, taxawal syndicat pour mën a la ñuy bëgg a ñaxtu ñu mën ko jaarale ci syndicat. Léegi bu fekkee ne dañuy ñëw nga ne da ngay ñaxtu, ci biir protocole bi maa ngi gis ñu bind na ni du ñu toppee ñi doon grève dara ci wàllug yoon et cetera. Mais war ñu leen topp ci yoon. Dafa am ay règles pour kuy dem ci grève, mais day fekk déjà mu am règle boo xam ne dañ ko taxawal ne ni am ngeen sañ-sañu taxawal syndicat ci biir benn këru liggéeykaay. Mais bu fekkee ni ñoom mayu ñu leen sax ñu taxawal syndicat ci liggéeykatu AFTU yi, ba pare ku ci dem grève ñu bëgg laa jël dem woo police jàpp la wala gendarmerie jàpp la parce que da nga def grève. Préavis de grève am na, d'accord, mais day fekk déjà base bi mooy nga mën a taxawal kuréel goo xamee ni mais lépp loo war a ñaxtu da nga ko fay jaarale, nga xamee ni da ngay suivre li ñu naan peut-être la normalité et surtout li nga xam ne moom mooy yoon ci wàllu sa liggéey. Mais tey comme ñu ngi ñaxtu, nee nañu ni commencé nañu ci wàllu contractualisation depuis 2019, dañ ko poursuivre jusqu'à janvier 2021 au plus tard ñu mottali ko. Mais nga la waay nañ leen jox ay contrat, moo gën nga liggéey ba xëy retraité, doo fekk dara ci sa caisse de sécurité sociale ndax amoo ko, doo am fayeeku retraité, pension retraite li muy néew néew néew. Loolu xam naa beneen débat la, mais dara doo ko mën a laal tout simplement parce que ba ngay liggéey pendant 30 ans ou 40 ans en tant que chauffeur, bindaluñu la fenn, dugaluñu la fenn. Ça aussi c'est un problème.
Ba tey soxal wàllu dem beex dikk bi, mu di liggéeykat yu Dakar Dem Dikk, seen ab syndicat ñoom nag démb yëkkate nañu seen kàddu di ñaawlu nañu yoree kër ga, ndax ñoom dañoo gis nañ njiit la ci boppam lépp lu nga xam ne da doon yombal nekki ni liggéeykat yi daf ko fuqati. Loolee la ñu wax ne kon du si dem, ndax nag fës ki nañu jàkkaarloo moom defanteex moom, mu di kuréelu syndicat bi ëmb liggéeykat yu Dakar Dem Dikk. Ñu ànd Seex Safietou Bandiaye.
Fi mu toll nii jotaguñu avance Tabaski, muy gulleet ci histoire Dakar Dem Dikk. Suñu sukkandikoo ci syndicat nouveau bi boot liggéeykat yu Dakar Dem Dikk yi, nakarlu rek yorin bi bon bi ñu jàpp ne rek moom la ko directeur bi yoree. Yooyu la liggéeykat nag di ko tuumaal sax ni rek dafa salfaañe bépp acquis sociaux boo xamante ne rek ñoom liggéeykat yi amoon nañ ko.
Une semaine joxe wuñu avance tabaski mu fay am, te ñoom ba tey du ñu génn communiqué. Ah, mu mel ne ñoom loolu ñoru leen. Doy na waar trop. Travailleurs yëpp dañoo jaaxle parce que boo leen demee Am sa yaakaar pour am ab terrain bu ndaw, munoo fexe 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 ba am ko, parce que tey jii direction la la yoral xaalis bu dul jeex te nee na moom di si wax.
Ñuy exiger sax nag ñu promouvoir ñi nga xamante ne rek ñoo di anciens yi.
Ñu di jël ay nit si biti di dugal, bàyyi anciens yi, di jël ay caissiers. Caissiers yi xam ñoom ñoo fa nekk, ay receveurs yi nga xamante ne tey ñooy anciens sa kër, ñoo war a nekk ay caissiers, mu jël fa dugal fa ay prestataires. Moo tax ma ne ko les anciens yi ñuy wax par force neex naqari la.
Yile liggéeykat yu Dakar Dem Dikk am pas-pas lool ci seen xeex, fas yéene jàkkaarloog rek seenub gestion directeur général bi ngir rek mën a aar seenub entreprise boobule di Dakar Dem Dikk.
El Hadj, dafa mel ni kon Dakar Dem Dikk dematul dikkatul ci liggéeykat yi de.
Man de, l'histoire m'a donné raison. Parce que bi waa ji soog a falu, nee naa ne waa ji fa mu jógee daa xajam lool te doxul, demul dikkul fa mu jógee. Petit train bu la la yoroon. Fii muy remplacer mu ngi dox, mu ngi dikk. Man leen man xawma maître Moussa Diop, mais sénégalais bëggul façon yi gagné. Dafa am ñaar ñoo xam fa ñu nekkoon jamono jooju, Ablaye Sow nekk kudd et Maguette Sène ma fa nekk, mu ngi góorgóorlu ko. Ablaye Sow mu ngi am ay changement, mais gis nga nit bu nekkee fenn di doxal, da nga ko fay bàyyi. Maître Moussa Diop dafa ñëw fekk ay bus yu yemamaay, mu yokk bus yi ba mu doy sëkk Dakar, yokk ligne yi, ligne dem na ba yenn, mu créé Sénégal Dem Dikk, nekk ci xalaatu créé Afrique Dem Dikk. Mais bu ma la joxee ñetti oto, nga fexe mu nekk juróom-benn. La fa maître Moussa Diop nekk lépp, kenn déggu fa benn syndicat bu jàmbat.
Bu yëngal.
Bu dul dara sax, waxuma avancement ci wàllu liggéey, mais bennoo ak jubóo ga mu fa indi ba syndicat joytuwul, kenn xëccuwul, kenn waxu fa recrutement bu jaaduwul. Mais loolu lañ soxla ci société yi nekk ci Sénégal. Yow muy liggéey, nga gis ci bopp, nga gis sa bopp ci société bi ngay liggéey. Ñu jëlee ko fa. Moom bi mu ñëwee, premier problème am mooy tam Moussa Diop dem topp ko ci wàllu yoon, nangam nangam, oto bii nii, marché bi sa jabar. Ñu ngi doon couvrir information kii xew-xew yi. Man fii laa taxaw, ma ni leen kii di remplacer maître Moussa Diop, man gënalu ma, parce que fa mu jaar doxul, te kii muy remplacer fii mu ngi dox. Et coow syndicat yi mu ngi commencé, ay recrutement yu kenn xamul fan la tege. Waxuma ko, syndicaliste yi ñoo ko wax. Et léegi nag président Macky Sall na xool ba xam génn Sénégalais yi ci guta moo ko gënal, wala ndax joxe ay jigéen ñaalem ci wàllu politique pour société yi di gasax moo ko gënal. Nee nañu fi nekk nii Fuuta seen bus bi taxaw na. Donc Fuuta Dem Dikk mu ngi commencé am, Sénégal Dem Dikk mu ngi commencé am problème. Ci kanam tuuti, est-ce que Dakar AIBD doo am problème? Ci kanam tuuti, est-ce que mini bus yi Moussa Diop indi woon te muy concurrencer Tata yi, est-ce que itam du ñu am problème? Te yooyu yëpp maître Moussa Diop moo ko fi indi. Fas yi gagné duñu ko remplacer, même fekkee kenn éternel lu ci benn place. Mais kuy liggéey da nga ko naan jaajëf, mais doo jël koo xam ne jëlulum pay nga teg ko ci kanam pay bi. Loolu mënut a nekk.
Birahim Touré, est-ce que amee woo yow it déception si ki ñu dénk Dakar Dem Dikk?
Xaar wala leneen, mais gis nga gestion société, surtout une société nationale, c'est valable pour Dakar Dem Dikk, c'est valable pour SONES wala SDE wala Sen'Eau, c'est valable pour Senelec, c'est valable pour mu mën a doon. Gis nga nguur wala direction boo ko yoree mu am ay avancées, keneen ku ñëw, ndax personne n'est inamovible, ku nekk dañ lay jëlee ci fa nga nekk, peut-être boo fa defee benn diir ñu seet keneen, mais ka ñuy seet keneen bu ñëwee fekk fa ay acquis, lu loo xamee def nañ ko fa lu baax, bu ci yokkul bu mu ko wàññi wala mu dindi ko. Acquis yi mooy lan? Mansour mu ngi koy listé, lu bari am na loo xamee ni defoon nañ ko ci ancienne gestion bi, mais boo ñëwee, mais continuer li nga xam ne moom mooy les efforts ci gestion ba fu mu yemoon, nga seetloo ci yokk, waaye bul seetloo ci wàññi ba nga xamee ni c'est vrai que toog nañ ay période boo xamee ni doo dégg les syndicalistes de Dakar Dem Dikk.
Ñaxtu.
Bu ñu demee di leen dégg tey, c'est parce que tout simplement am na foo xamee ni jafe-jafe am na fa. Mais directeur bi ñu ko dénk wala mu yore ko actuellement, bu mu dellu ginnaaw wala delloo société bi ginnaaw, na fexe.